Soxna Jaara jóg way fi nga nii seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen Jaara kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayli fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila sharri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñu télévision bi nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri, te ñu fas yéene ànd ak yéen ci wàccaay màggal Poroxaan yi nga xam ne saa su nekk dañ koy ànd ak yéen, incha Allahu rabbi, fii ba bésub màggal ga nga xam ne ñu ngi koy defee fële ca Poroxaan, ci ki nga xam ne itam moom moo siggil jigéen ñëpp, mu di Soxna Jaaratullahi, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, digganteem itam ak borom këram, diggante itam ak képp kuy jullit di wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu defee émission wàccaayu màggal nag fii ci Touba, te dëkk bu sell boobu di dëkkub Serigne Touba bi, ci daayira bi nga xam ne moom moo di daayira Ashabul Jannati, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne itam ñu ngi koy liggéey jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di diinal islam, waaye jëmale ko itam ci yoonu murit, waaye jëmale ko itam ci li nga xam ne moom moo di wàccaayu màggal Poroxaan yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ciy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki taalibe yi. Moo taxoon ñu ñëw fas yéene ànd ak ñoom daal di def li nga xam ne moom moo di émission wàccaayu màggal Poroxaan bi. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne itam kenn la ci daayira bi, mu di Sëriñ Abdou Lahat Bousso, moom mi nga xam ne itam incha Allahu rabbi moom lañ fas yéene ànd ak ci lépp loo xam ne aaju woon na ci daayira bi, waaye itam di ànd ak ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Cheikhouna Bousso, fas yéene waxtaan ak moom ci jikkoy Soxna Jaara, ndax loolu itam lu mat a xam la ngir ñi nga xam ne itam dañoo toll ci jikko woo mën a roy ci jikko yooyu nga xam ne moom mooy jikkoy Soxna Jaaratullahi. Kon mu mel ni ki dañuy jox Sëriñ Abdou Lahat Bousso, su ko defee itam mu daal di nuyoo ak mbokki taalibe yi, su ko defee ñu daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi.
Auzu billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Ashinu mujamatun wal kaafu warraau lirraai wal baai wa huwa albaau warraau. Raaun wa baaun lahu maqlubatun wa lahu albaau walxaau bil ahmaali warraai. Xaai wa miimi wa daali laa yazaalu lahu ala alladi fihi baana albaau warraau. Mbokk yi ñuy seetaan ci Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom may ko fan wu gudd wu ànd ak wérug yaram, ba lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko. Di ko ñaanal bépp kilifa ak diine, waaye di nuyu bu baax ak ziyaara ak a ñaanal Baye Serigne Bousso bi Bousso mi nga xam ne mooy njiitul daayira Ashabul Jannati hum fiha xaaliduna. Ñu jot ndigal ci ay ndigalam ngir amal jataay bi, waaye di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ay personnel bi liggéey ci Bichri TV gépp. Di nuyu soxna Jamilatu mi nga xam ne moom la ñuy seqal jotaay bi. Di nuyu bu baax Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen mi nga xam ne itam moom lañ fas yéene bokkal jotaay bi ak mboolem ku teew fii.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahat Bousso Daam Maram, ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko jëmale ko ci mbokki taalibe yi. Waaye itam dañoo bëggoon a xam fan la tur wi nga xam ne moom moo di Asxaabul Jannati daal di jóge, ak lan moo tax ñu tuddee ko tur wi di Asxaabul Jannati, ndax mu nekk tur woo xam ne macha Allah tur woo am solo la. Ñu bëggoon a xam lan moo tax ñu tuddee ko ko ak fan la tur wi jóge.
Jërëjëf soxna Jamilatu, laaj boobu am na solo lool. Mu mel ne daayira Asxaabul Jannati, tur wi fa mu bàyyikoo laayay alxuraan la joo xam ne ci biir alxuraan la nekk. La tax mu tudd ko it mooy kilifa yi nga xam ne ñoo taxawal daayira bi, keroog bis ba ñu amee yéenay liggéeyal Serigne Touba te jaar ko ci soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, Ndax mooy bunt yi nga xam ne, bunt bi nga xam ne mooy bi gën a gaaw, wala bokk na ci bunt yi gën a gaaw ci wut ngërëmal sëriñ bi ci liggéeyal ko. Ndax fu ko Sëriñ Tuubaa teg ak fonk gum ko fonk ak bëgg gum ko bëgg, loolu lu mu feeñal la ci ay xasidaam. Demee ci xasidatu Sindidi, sëriñ bi wax na ci ni wana jini wa jamial muslimina maan, waaye nag wana ji walidati. Te juróomi bayit ya ca topp yépp it sëriñ bi daf ci ñaanal boppam, ñaanal jullit yépp, beral soxna Jaara ak ñaanuk boppam. Te soxna Jaara ci jullit yi la bokk. Mënoon na ko bàyyi dugal ko ci ñaan gi mu ñaanal jullit yi, waaye da koy beralaat ñaanuk boppam. Kon loolu ak fonk gum ko fonk ak bëgg gum ko bëgg la. Ci soxna Jaara la wax itam ni Poroxaan ku fa dem boo ma fa fekkul, boo ne faa jàng ma fekk la fa, mooy boo fa toogee diir ma fekk la fa. Kon du fa jóg. Fa sëriñ bi dul jóg nag, ka tax du fa jóg kooka am na fu mu ko teg te sori na ci moom lool. Bi nga xamee ne kilifa yi gis nañ ne daayira bi war nañoo taxawal daayira boo xam ne dañ ciy liggéeyal Sëriñ Tuuba, jaar ko ci buntu bii di soxna Jaara, ci lañ dajaloo waxtaan ci. Te jamono yooyu soxna yi bokk na ca soxna maam Kanni Buso di doomi Sëriñ Mbàkke Kanni mi nga xam ne moo bokk ak soxna Aminta Kanni mi jur Sëriñ Abdul Xaadir nday ak baay. Soxna moomi Buso itam ci la bokk. Soxna moomi Buso moom moo njabootee Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu ak Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Sohaybu. Soxna maam Asta Buso it ca la bokk, moom itam di doomi Sëriñ Omar Buso mi nga xam ne mooy caatum Sëriñ Buso be. Waaye ak yeneen i kilifa yu bari ñu ànd ak seen mbokk, seen kilifa ca jamono yooye di Sëriñ Dam Buso imam, ñu dajale seeni addiya mu toll ci 20,000, ñu dem ca Cheikh Abdoul Ahad. Loolu mi ngi nekkoon 1976. Bi ñu demee ci Cheikh Abdoul Ahad, xamal ko ne ko dañoo bëgg a taxawal ab daayira boo xam ne dañ ciy liggéeyal Sëriñ Touba ci soxna Jaara. Dajale na ni addiya 20,000 lañ amagul, mi ngi nii. Cheikh Abdoul Ahad laaj leen ne leen ndax seen daayira bi am na aw tur? Ñu ne ko déedéet Mbàkke, amagutu tur. Fekk booba mi ngi yor kaamilub alxuraan, mu jël kaamilub alxuraan bi ubbi ko ngir listixaaral waa daayira bi aw tur. Bi mu ubbee kaamilub alxuraan bi ci la yem ci ulaayika asxaabul jannati hum fiha xaaliduna. Mu nekk laaye joo xam ne dafa joxoñ Cheikh Abdoul Ahad ci listixaar gi, ne ko ulaayika ñooñi ci sa wet, asxaabul jannati ñooy waa aljanna, hum fiha xaalidoona, àjjana it la ñuy dugg sax fa. Cheikh Abdoul Ahad jël daayira bi daal ne tuddee na ko asxaabul jannati. Lii mooy li nga xam ni mooy li indi turu daayira bi tudd asxaabul jannati. Noonu itam lañ ànd ak Cheikh Abdoul Ahad di ko yët addiye yi. Waaye at ma nga xam ne mooy at mu njëkk mi di 1976, bi ñu dajalee addiye yi, bi ñu demee màggali Poroxaan, mennum xar lañ jënd, ci lañ màggal ba màggal gi jeex te xar ma jeexut. Mennum xar. Danañ ci gën a ñëw ci biir waxtaan yi, waaye jamono ji may wax ak yow ba ci at mi weesu di màggal 2015, bis bu Yàlla sàkk danañ taal 100 mbana añ, 100 mbana reer, te dara du ci des. Te gan ñi bokk ci daayira Ashabul Jannati ak yeneen gan ñi nga xam dañuy ñëw Poroxaan ngir soxna Jaara, ñoom lañ koy jox. Kon ci laaj bu njëkk bi jàpp naa ni mën nañ cee taxawandi foofu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Dame Maram, macha Allah, li mu wax am na solo trop. Kon 1976 ba léegi ñoo ngi liggéey ci daayira bi nga xam ne moom moo di Asxaabul Jannati. Waaye diggante boobaak léegi xam nga diire na, ñu bëggoon a xam ndax daayira la ba léegi wala fédération la. Bu fekkee fédération la tamit, yéen a ngi toll ci ñaata daayira wala ñaata membre?
Jërëjëf soxna si, laaj bi am na solo. 1976 ba léegi yàgg na, toll na ci 41 at. Boobu ba léegi daayira bi dox na fi lool, ndax 76 gii ma la wax, daayira bi fi mu ñuy wax ak yow jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, daayira bi fédération la, ndax 300 daayira ak 34 bootu na ci. Waxuma 300 membre, 300 daayira laa la wax. Daayira bu ci nekk boot na aw mbooloo woo xam ni ñun sax xamuñu mbooloo woonam toll. Bari na ci daayira yoo xam ne li ñuy jébbalewaat ci daayira bi ëpp na 1 million. Am na ñoo xam ne li ñuy jébbale ëpp na 100,000. Daayira bu nekk ak nam toll noonu lay jébbale seen noonu lañ ci amee ay daayira yoo xam ni mat na 334. La tax nag Cheikh Abdoul Ahad dañu ko waxoon ci 1976 gii ma la wax, mooy bi mu ko tuddee asxaabul jannati, muy waa aljanna, dafa wax ne daayira bi képp ku ci bokk, bokk nga ci waa aljanna. Moom ci boppam moo yëkkati 2000 boppam keroog ca bis ba, daal ne xaaral ma teg ndax mu bokk ci waa aljanna.
Sëriñ Modou Moussa Dieng mi nga xam ne mooy borom xayra itam wax ne daayira bi képp ku ci bokk tey doomi soxna, defal leen ma ko ci ab liste, danaa tegal leen ñoom ñëpp. Cheikh Abdoul Ahad daayira bi boobu mu ñaari junneem yooyu mu tegoon ca at mooma ba fii may wax ak yow, at mu jot am na koo xam ne moo koy tegal ñaari junneem yi. Cheikh Abdoul Ahad wax ci ne seen daayira bi na ngeen ko fonk bu baax, ndax dina dem ba àgg fu ngeen ko foogewul. Jamono ji ak nañ fi, ndax laaj nga ndax fédération la wala lan la. Fédération la bu ëmb 300 daayira ak 34. Loolu nag waxi Cheikh Abdoul Ahad ja dëggu na tey, ndax jamono jooja yaakaar naa ña ko sosoon ku leen ne woon di ngeen dem ba am 300 daayira ak 34 yu bootu ci seen daayira bii, at mu jot bu ngeen dajalee seeni addiya dina dem ba ëpp 20 million. Jàpp naa ne buñ ko gëmee it day ci pas-pas lañ koy teg, waaye duñ ko teg ci seenum xel. Kon daayira bi mooy daayira boo xam ni la ca Seex Abdul Ahad wax mooy ku ci bokk, bokk nga ci waa aljanna. Te it ab liggéey la boo xam ni alquran daf ñu cee soññ, muy infaq dafa dugg ci biir. Ndax alal boo ko yoree, boo bëggee mu gën a dolliku, gën a laab, da ngay génne du ci joxe, ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Bu fekkente ne da ngaa amub téeméer, jëlub 20 dugal ko ci liggéeyal sunu boroom, ci dépensé ko ci yoonu Yàlla, suñu boroom nee na man maa la koy wutalal, jox la yeneen i 20 wala lu ko ëpp. Te itam fam lay joxee lu ko ëpp it, lam fam koy teg mooy ma man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha. Bu fekkente ne da ngaa joxe benn, suñ borom da lay fulal benn booba, defal la ko 10, ñëw jox la ko. Ba noppi it mu waxaat ni nag lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Li ñuy wax ak mbaax dëgg dëgg dëgg, du ngeen ko am li fi ak jëlu leen seen alal ji ngeen gën a fonk ngeen def ko ci yoonu Yàlla. Te itam nag masalu lazina yunfiquuna fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Bu fekkee da ngaa jël sa alal dugal ko ci liggéeyal sunu borom, lu mel ne liggéey yi, ndax buñ duggee ba ci biir li nga xam ne liggéey bi ci liggéeyu sunu borom yi la, ku ci def sa alal ci infaq lay dugg. Suñu borom wax ci ne nag la ngeen ciy def loolee day mel ne benn pepp boo xam ne da nga koo ji ci suuf, pepp booba daa di màgg, daa di meññ, juraat 100 mbool. Kon loolu yaakaar naa ak buuñaa la goo xam ne ci liggéey bu mel nii rek la ko sunu borom digle. Kon daal daayira Ashabul Jannati liggéey la boo xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, liggéeyal sunu borom la, xidma dafa dugg ci biir. Ndax sëriñ bi dafa wax ni ñetti jëf yi mooy yi nga xam ni murit bu ko làq mooy dëgg-dëgg murit saadix, te it mooy murit bi texe. Mooy lan? Tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu. Ba ci njëkk mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. La ca jiitu mooy xidma. Xidma mooy lan? Mooy activité yi nga xam ne da nga koy mëne ngir lan? Ngir sàkku ci ngërëmul suñu borom, ibtigaa mardatillahi. Bépp activité boo xam ne da nga koy def di ci sàkku ngërëmul suñu borom, loola ca xidma lay dugg. Te daayira Ashabul Jannati ko xam-xam ne xidma la ba jeex tàkk, ndax non seulement da ngay jël sa alal def ko ci, waaye da ngay demaat ba Poroxaan takkaat sa ndigg, nekkaat ci gani soxna Jaara yi, di leen defaral ay xéewal ñuy xéewlu, di leen wutal ndox yu ñuy xéewloo, di leen toppatoo ba niñ fay jógee. Loolee xidma féetewu ko kaw. Aw bi xubbin, ak bëgg itam, nit bu fekkente ne dem nga ba say cër mën a tut, moo xam da ngaa màggat, moo xam suñu borom dalaa teg ab natt boo xam ne say cër mën a tut, su boobaa sab xol moom deewul, mën naa bëgg, bëgg yomb na, wala boog mënees na koo provoqué bam sax ci sa xol. Kon su boobaa soo munta xidma, amoo kàttan gi, bëgg gaa ngi fi. Su bëgg gi weesoo itam nag, aw hadiyaatin, loo am ci sa alal nga di ko yëkkati di ko def ci liggéeyal Serigne Touba, loolee bokk na ci jëf yi nga xam ne mooy tax ab murit doon murit saadix, bokk na ci jëf yi nga xam ne itam mooy tax ab murit doon murit bi sëriñ bi bëgg. Cheikh Abdoul Ahad nag dafa wax ni ñett yi boo ci def rek mu doy, benn boo ci def, ndax la tax mu wax ko mooy aw jee tax, aw lil ixtiyaar la, bu dut bii di bële, bu dut bële di beneen bi, bu dut xidma bi di xubb bi, bu dut xubb bi di hadiya ji. Kon ñett yooyu yëpp boo ci def mu doy. Daayira Ashabul Jannat nag ñi ngi nab nabi ci ñett yëpp. Kon jàpp naa ne laaj bi mënees na cee taxawandi foofu ba kàddu gi leen siwaat.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Bousso Dame Maram ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko ci daaira bi nga xam ne moom moo di Ashabul Jannati, daayira bi nga xam ne itam taxawaay bu am solo la ñuy taxaw ci li nga xam ne moom moo di màggalu Poroxaan. Waaye bëggoon nañoo xam suñu laaj bu mujj, ndax daayira bi Poroxaan rek moom moo ko tax a jóg, waaye itam bëggoon nañoo xam daayira bi bu demee ba Poroxaan, ana yan projet mooy yi nga xam ne moom moo taxaw ngir saa yu demee Poroxaan ci loola lay nekk, wala yan liggéey mooy yi nga xam ne su demee ca Poroxaan loola la fay liggéey.
Jërëjëf soxna si. Daayira bi ci li nga xam ne ci lay dox La ca jiitu mooy at mu jot dañuy dajale suñuy àddiya. Buñ ko dajalee ba noppi, danañ dem ci Seex Sidil Muxtaar, yëkkati àddiya siyaare ko. At mi weesu bi ñuy siyaar Sëriñ Sidil Muxtaar, ñi ngi ko siyaare. La tax itam ñuy tudd àddiya ji du dara lu dul bëgg ñi ci bokk xam ni lii la ñuy def, ñi ci bëgg a bokkit te xamuñu daayira bi xam itam ci li ñuy dox. Mooy dañuy dem ci Seex Sidil Muxtaar siyaare ko. Daaw siyaare nañ ko 6 million ak genn wàll. Kon gis nga wuute gi amaat na ci bam sosoo ak léegi, ndax sosu gu njëkk ga, at mu njëkk ma 20 000 la, daaw siyaar bi ñu mujjee def 6 million ak genn wàll la. Danañ siyaare itam ki nga xam ne mooy Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax at yi ñuy siyaare Sëriñ Saliou moo ñu waxoon ne na ngeen xam ne seen daayira bi képp ku ñëw Poroxaan yéen a ko war a dalal, yéen a ko war a teral, kon na ngeen fonk bernde su ngeen demee. Daal ñuy wax ne ñu man Sëriñ Saliou de su ma doon ñëw Poroxaan di màggal si ci yéen laay dal. Kon Cheikh Mouhamadul Muntaxa la muy def Poroxaan, ñun ñoo war a yëkkati suñuy alal lu toll ne lam cay def, ñëw ne ko Mbàkke yow bu ci defati sa dërëm, ndax lii ñun ñoo ko ci war a def, ñun taalibe yi yëkkati suñuy alal siyaare ko. Ndeem nag mënuñ ko nam waree, danañ yëkkati ay barkeelu dem ba ca moom siyaare ko ko. Beneen bu ñu fa jógee danañ siyaare ki nga xam ne mooy soxna Gàddu Busam Sëriñ Mbàkke Buso, di doomi soxna moomim Sëriñ Tuubaa, ndax Cheikh Abdoul Ahad moo ko dénkoon waa daayira bi ne leen na ngeen ciy teral soxna moom yi moom sëriñ bi, ndax ku yàgg a sonn ci Poroxaan la. Buñ fa jógee danañ siyaare ki nga xam ne mooy waa daaray kaamil ji 28 yi nga xam ne sëriñ bi moo leen tànnal boppam, teg leen ci jumaa ji, te mu tànnee woon leen gànnaar ba jamono ji muy dox, te sëriñ bi wax ne ñooñu alxuraan ji ñuy jàng waxtu juróomu jot moo téye àdduna bi ba mbugalum suñu borom wàccewu ko ci ñun. Danañ fa siyaare ji. Buñ fa nekk jógee it am na jaaray kaamil ju ni mel ju nekk njaareem, ñu dem fa siyaare leen. Am jeneen daaray kaamil ju ni mel ju nekk Poroxaan, danañ fa dem itam siyaare leen ci. Bu ñu fa jógee itam lañ ñu desee danañ ko boole dem Poroxaan jënd ci ay nag ak ay toni ceeb ak ay ndugg ak xéewal yu bari, di ci teral gan ñi ba niñ fay jógee. Kon loolu mooy li nga xam ni daayira bi da ciy dox ci hadaaya yi nga xam ne moom la daayira bi def. Bu fekkonte ne nag li ñuy teg muy 500 wala 600, kum ci mën a doon, boo bëggoon a siyaare Sëriñ Sidi Maxtaar, siyaar ci siyaare yi ñuy wax yépp, boo demee Poroxaan doo ci màggal. Kon boole gi ñu koy boole moo ñu may opportunité yi ñu mën a def yooyu yépp ba noppi def li ñu war ba noppi dem Poroxaan teral ci gan ñi. Daayira bi nag li nga xam ne dana ci yëngu, la ci jiitu mooy màggal Poroxaan, mooy activité bi nga xam ne mooy bi njëkk ci daayira bi. Buñ fa demee ay junniy junniy nit danañ fa ñëw. Xëy na jombul di ngeen ñëw Poroxaan, bu ngeen fa ñëwee ngeen filmeel ko seen bopp, wan ko nit ñi pour mu gën a firndeel lu ñuy wax. 300 daayira ak 34 yi ma la wax yépp, malgré daayira yi nga xam ne ñoo ci jiitu di mag ñi dem nañ ba am doole, am seeni biir kër Poroxaan, waaye teewut ci daayira bi lañ bokk, seeni àddiyee ci lañ koy indi. Waaye du tee am nañ fa juróom-ñeenti kër yoo xam ne buñ ñëwee fa la ñuy dalal gan ñëpp. Day am ay équipe yoo xam ne dañ koy séddale ci biir daayira bi, am équipe yoo xam ne moo yor wàllu togg yi nga xam ne mbana yi ñuy taal, ñoom loolu rek la ñuy féetewoo ci màggal gi. 100 mbana yuñ taal, buñ ko toggee ba mu ñor, ñu teggi ko teg ne tegaat reer bi. Am équipe boo xam ne mooy yor wàllu jël mbana yooyu sëf ko ci oto yi yóbbu ko ca dal ba di ko séddale. Am équipe boo xam ne bu ñu demee ñoom la ñuy wàcceel mbana yi, ñoom ñoo koy séddale ci biir dal yi. Am na équipe boo xam ne itam mooy yore wàllum root mi, nga xam ne fu ñu toll ña ngay yanu paanuy ndox di ko duyal gan ñi, di leen ko tegal ci seen wet ngir ñu di ko jëfandikoo. Am na équipe boo xam ne it moo yor wàllum dalal gan ñi, nga xam ne maire bu wàcc ñoo lay dalal, boo lalee ñu bind say bagage, ñu bind la xam fa nga jógee, buñ demee ñu dajale ko yóbbu ko ca bureau ba. Lii mooy li nga xam ne mooy daayira bi activité yi muy dox. Am na équipe boo xam ne it moo yor wàllu communication bi ak culture bi, ñoom Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen mii ñoom ñoo ko yore, nga xam ne at mu jot itam ñoom ci la ñuy yëngu. Kon activité yi gën a am solo mooy activité màggal Poroxaan, ndax moo taxoon daayira bi jóg. Donte nag am nañ yeneen objectif ci suñu kanam, waaye jamono ji li nga xam ne ci la ñuy dox daal mooy màggalu Poroxaan. Buñ ca demee teral gan ñi, berndeel leen, jëfe ndigalul Serigne Saliou li nga xam ne moom la ñu digaloon. Ndax dafa am at moo xam ne dañ koo siyaare moom Serigne Saliou, mooy at miñ ko njëkkee siyaare, fekk booba mu fanaanoo mébétum yeesal jumaa ji barabu Serigne Touba bi. Bi kilifa yi ñëwee indil ko addee ji, mu ne leen yéen de biig dama fanaanoo yeesal mébétum yeesal barabu Serigne Touba bi, ngeen xëy indil ma addiyee. Kon addiyee ji ngeen ma indil jàppee ma ko addiyee, barkeelu laa ko jàppe. Liggéey bi may defal Serigne Touba ci jumaa ji moom laa ci njëkk a jiital ba noppi, ndax yéen seen addiyee bépp liggéey bu mu jiitu dana barkeel te dana yegg. Loolu Serigne Saliou wax na ko ci daayira bi. Li ma koy tëjee itam mooy jeneen wax joo xam ne Cheikh Abdoul Ahad wax na ko ci daayira Ashabul Jannati, mooy at mi nga xam ni moo topp ci 76 di 77 bi ñu dajalee addiye yi ñu amoon booba 400 000 la, 80 000. Bi ñu ko defee ci enveloppe bi, kilifa ya ko jiite woon dem fekk ko Touba Belel, bañ àggee fàttee bind ci enveloppe bi Ashabul Jannati, mooy waa aljanna. Biñ ko joxee enveloppe bi, Sëriñ Abdou Lahad xool gisu ci tur wi, dafa xaw a mel ne ku tàng jóg ne leen waa ji Sëriñ Daam dee leen ko ci bind, dee leen ci bind Ashabul Jannati ndax yéenay waa aljanna.
Am na at moo xam ne fii ci Touba lañ ko la ko kilifa yi doon ziyaare. Mu gis nit ñi di raj-raj loo, ku nekk di nuyoo, di tàllalub loxo bëgg a nuyoo. Mu toog ba mu yàgg mu ne tekk sëgg. Bi mu ne tekk sëgg, kilifa mbooloo yépp, mbooloo mépp ne tekk ñoom it. Cheikh Abdoul Ahad ne tekk ba mu yàgg, mu daal di jekki-jekki daal ne seen raj-raj loo jii de dafa may jox raj-raj loo ja ngeen di def ca buntu àjjana bu ngeen di dugg aljanna. Loolu moo ko wax waa daayira Ashabul Janna. Te ko xam Cheikh Abdoul Ahad nag xam ni daawud wax kenn lenn ngir di la ko neexale. Ku dul Seexul Xadim, Sëñ Abdou Lahad mësta bëgg sa bànneex, la la neex ak la la naqaree yam ci moom. Ndax xam nañ fi ay daayira yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad ko tas. Kon daayira bi bu doonoon daayira boo xam bu ñu war a tas la, bu ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad du àgg, bañ ñëwee la koy tas ñu tasaaroo. Kon ndeem nag moo jël daayira bi taxawal ko, appuyé waat ko, jël alalam def ci, tuddee ko Ashabul Jannati, ne ku ci bokk bokk nga ci waa aljanna. Loolee ndimbalul Serigne Touba la, tawféexi Serigne Touba la. Tawféex nag dafa am noo xam ne Serigne Saliou nu mu ko firee woon, nee na mooy koo xam ne daf laa wan ginnaaw, nopp yi tëx ba mënta dégg, te yittewoo nga ko te mënoo koo ñàkk, nga topp ci ginnaawam, te boo ko doon wooyit ba sa kàddu fa mu gën a kawe du la dégg. Nee na nga ne xaaral ma yëkkati sama loxo ba xam dina ma gis, te war na la ginnaaw. Nee na bi nga yëkkati sa loxo tasanteeg mu lay gestu di la xool, ñëw wuyu si la, xam ne moom nga soxla. Kon xam nga ne kooku wuyu si gim la wuyu si yow doo ca dara, tawféexi sunu borom la rek. Loolu nag mooy tawféexi daayira Ashabul Janna. Tawféex ja ci jiitu mooy ku ci bokk bokk nga ci waa aljanna, mooy tawféexul hidaaya la. Jeneen tawféex ja ci topp itam mooy ku ci bokk say alal yi ngay joxe danañ ko dajale siyaar ci Sëñ Sidi Maxtaar, siyaar ci siyaar ji ma wax yépp, dem Poroxaan màggal ci, am ci ay kër itam. Kër yi ci turu daayira bi la nekk, nekkul ci turu ma Samba, nekkul ci turu ma Demba, kenn du ko donn. Ku bokk ci daayira Ashabul Jannati tey bokk nga ci kër yooyu, am nga fa ab dogalit, boo ñëwee fa ngay dal fu la neex ngay lal ca kër ga dal fa. Loolu ñëpp a ci yem. Daayira bi nag moom ñëpp a ci mën a bokk, tëjuñu ko ci famille, tëjuñu ko ci aw askan, ndax waa aljanna ku ne xam ne tënkuwut ci aw askan. Te ginnaaw Sëñ Abdou Lahad moo ne day waa daayira bi ñooy waa aljanna, kon daayira bi kenn du ko tënk ci aw sant wala askan. Mboolem koo xam ne ku bëgg lu baax la, mboolem kuy ab jullit, mboolem koo xam ne am nga pas-pas ci sëriñ bi, ñu ngi lay woo ci daayira Ashabul Jannati nga ñëw bokk ci. Ni nga ciy bokke nag nee na la carte membre ngay jënd, boo ko jëndee ba noppi teg bi 500 la wala baloo man, waaye gën ngaa tuuti mooy 500. Am na ñuy joxe lu ko ëpp, waaye noonu la ñuy. Ku bëgg a bokk itam, bu fekkee Touba la ak li ko wër, mën naa woote ci 77 637 11 26, 77 637 11 26. Bu dee ci Ndakaaru ak li ko wër itam, mën naa woote ci 77 660 21 27, 77 660 21 27. Su ci wootee, incha allahu taala danañ ko guidé bam bokk ci daayira Ashabul Jannati, mën a bokk ci waa aljanna. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Bichri TV, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci yoonu sëriñ bi. Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa boole ca ña nga xam ne ñoom la doon wax naan inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Ñi nga xam ne dañuy séq ay jéego ngir di ma liggéeyal am nañ ay kër ca digg aljanna. Yàlla nañ ci Sëriñ Tuubaa boole ñun ñëpp, te boole ci waa Bichri TV, te yëkkati leen ba ngeen àgg ci télé yi gën a kawe ci àdduna bi. Sëriñ bi mën na ko, moo koy defal ñu bare bari, Yàlla na leen ko defal te yomb na ko lool. Te itam bu leen ko defalee du wàññi ci lim amoon dara. Kon Yàlla na leen ko defal ci barkeb Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon lii mooy li nga xam ne moom moo di daaira Ashabul Jannati, nekk di liggéey liggéey bu am solo jëmale ko ci màggalu Poroxaan bi, di daaira bu am solo. Gis ngeen nee na am na 300 daara ak fanweer ak 300 daaira ak 34. Kon loolu du ay caaxaante, lépp ñu ngi ko fas yéene liggéey ci li nga xam ne moom moo di Poroxaan, ci wàllu lépp loo xam ne itam war na faa am. Kon Sëriñ Abdou Lahad Bousso ñu daam maram, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko. Kon mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, wàccaayu màggal Poroxaan tey fii lañ koy defee ci Touba, ci daayira bi nga xam ne moom moo di Ashabul Jannati, fas yéene ànd ak ñoom waajal li nga xam ne moom moo di màggalu Poroxaan. Kon dañuy daal di ànd ak ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Cheikhouna Bousso, di doom ci Sëriñ Fallou Bousso Cumbulan, moom la ñuy àndal. Su ko defee itam mu fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan wu am solo, mu di jikkoy Soxna Jaara, ndax loolu lu mat a xam la. Kon dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi, suñu paree itam daal di dugg ak moom ci thème bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam boobu fu ngeen mën a nekk, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala loolu mu làmboo mu defal nu ko, te mooy jàmm ak yërmande ak barke. Di am mbégte nag ci jataay bi nga xam ne fekke nañ ko, rawatina ñu bokk ci jataay bi. Soxna Jamila, maa ngi lay nuyu di la dalal, yaag sa mbokk mi nga àndal.
Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen seqal seenub liggéey di Mafatihul Bichri TV, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di rafetlu seeni taxawaay, di ñaan Yàlla mu gën leen a dollee sàmm, gën leen a taxawu ba seeni objectif lépp ngeen mën koo atteindre. Am mbégte nag ci kàddu yi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad jot na koo leeral ci jataay bi, muy kàddu yu fees dell yu matale te lépp tënku ci ndigal, ci ndigalul sunuy kilifa, muy daaira Asxaabul Janna bi nga xam ne ci la doon wax. Wax na ko ci njëlbeen, Sëriñ Buso bi Buso nekk ci bopp bi ak ñi mu ko àndal, Cheikh Mouhamadul Bachir, Sëriñ Mouhamadul Mamoun, Sëriñ Mudu Naar Buso, Sëriñ Ahmadou Buso ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Kon ci seen ndigal lañ toogee fii ñu toog, ci seen ndigal it la ñu yëkkatee kàddu yi ñu fas yéene yëkkati. Mel na ni Sëriñ Abdul Ahad leeral na lépp lu aju ci statut daaira bi, wax na it règlement yi nga xam ne daayira bi am na ko, wax activité yi nga xam ne daayira bi ci loolu lay dox, ak objectif yi nga xam ne moom la visé te àggu ci, muy am solo yoo xam ne yëpp leer na nañ, tàmbulee ci Sëriñ Abdul Ahad ba ci Sëriñ Saalix ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ba ci Sëriñ Sidel Muxtaar mi fi nekk. Kenn ku nekk relation bi daayira bi amoon ak yow mu leeral ko, muy lu am solo loo xam ne lu mat a leeral la, ndax lu baax baax na ci jamono bu nekk, waaye def ko ci kaw ndigal nag du yem ak def ko ci lu dul ndigal, ndax la tafaalu shay'an bi gayri izni fal idnu shartun fi xabuli sha'n. Lim tëjee kàddoom te mooy bari na daaira yoo xam ne Sëriñ Abdul Ahad moo ko arrêté ngir xam ne lii du lu war a jàll, lii du lu loo xam ne Yàllaa ko tax a jóg wala sëriñ bi. Kon bu fekkente ne daayira bii moom bi mu sosoo ñoom ñu ñëw diisoog moom, mu laaj ndax am na tur, ñu ne ko déet, mu daal di joxe tur wa ci anam gam ko joxee, tudde ko Asxaabul Janna, ak xew-xew yooyu ci xewaat ñu ñëwaat indi seen addiya te binduñ ko ci enveloppe bi, mu bindaatal ko boppam, ak raj-rajloo boobu mu doon wax ak lam leen ca fàttali, wax ne da ko koy fàttali ëllëg yowmal xiyaam. Loolu lépp ay rumuus la, ay junj la yoo xam ne day wane ni mbooloo la moom Sëriñ Abdul Ahad bàyyi woon na ko xel. Te ni mu ko waxee rek, Sëriñ Abdul Ahad nit la kook miin nañ ko ci ñàkk caaxaan moom. Yàlla dafa def mu doon ku dëgg koo xam ne mboosoor amu ci dara, te du maslaa kenn ca la ko neex te fekk loolu di lu naqar Yàlla. Li ñuy wax mu daara moom jamono bu nekk ci la daan nekk, dana lenqenteeg nit ki ca la ko neex bu dee lu neex Yàlla, waaye mu daaxana moom du ko def ak kenn moom. Saa boo nekkee ci lu ko matut wala lu neexut Yàlla rek, mu daal di lay teg ci yoon, wax la sa bopp. Kon mbooloo mi ci ndigalul kilifa gu tedd googu la sosu ba agsi fii mu agsi. Kon li Sëriñ Abdul Ahad leeral doy na sëkk. Ñu ngi ci am mbégte bu baax nag, di ñaanal mbooleem ñi nga xam ne adhéré wu nañ ci membre yi bokk ci daayira bi, maire yeeg ñi ci adhéré woog ñépp. Tur wi li mu làmboo te Sëriñ Abdul Ahad tudde ko ko, sa borom kum ci dugal Yàlla bu mu la ci génneeti. Noonu mu tudd rek Asxaabul Jannati hum fiha xaalidun, Yàlla na leen ci Yàlla béelal abadal abaat. Kon loolu mooy li aju woon ci mbirum. Xam naa kon soxna si ñu ngi lay nuyu te di la delloowaat kàddu gi ba ñu agsi ci loolu yi nga junj te mooy sunu digganteeg Soxna Jaara.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Bousso ci nuyoob lislaam bu am solo boobu nga xam ne nuyu na ko mbokki taalibe yi, waaye itam gën a feddale li nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Lahad Bousso doon wax jëmale ko ci daayira bi nga xam ne moom moo di Asxaabul Jannati. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax itam ci ak nangul gi nga xam ne nangul ngeen ñu ko, ñu ñëw ànd ak daayira bi nga xam ne moom moo di Asxaabul Jannati ngir waajal li nga xam ne moom moo di màggalu Poroxaan. Waaye Sëriñ Cheikhouna, mu mel ni ki dañuy dugg ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi nga xam ne lu am solo la ngir ñu di ko dëkkale ci noppi jullit ñi, ndax dañoo nekk loo xam ne farata la ngir ñu roy ko, mu di jikko yi nga xam ne moom moo di jikko yi Soxna Jaaratullaahi. Ci laa bëgg nga ñëw waxtaan ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñi ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri.
Jërëjëf soxna si, soxna Jamila, laaj bi am na solo, jikkoy Soxna Jaara. Xam naa balaa jikkoy Soxna Jaara, kan mooy Soxna Jaara? Soxna Jaara mooy ki ñuy fekki Poroxaan di ko siyaare. Foofee mu nekkit ñu fàttali ne bokk na ci li gën a am solo ci daayira bi sëñ bi doon wax léegi, Sëriñ Daam Buso Maram mi nga xam ne ci ak nekkam la mbir mi sosoo, waajuram wa di Sëriñ Masamba Kanni Moom la Sëriñ Tuubaa yónni woon ca Poroxaan mu feeñale barabu Soxna Jaara. Nga xam ne kon booy xool day mel ne daayira Asxaabul Jannati ba léegi ñi ko couvrir, yor ko, di ko saytu, barabu Soxna Jaara seen waajur ñoom moo ko feeñaloon ci ndigalu Sëriñ Tuubaa nag. Bam ko fa yebal ne ko boo demee bàgg ci barab sàngam nga jublu xibla, boo jubloo xibla daal di wëlbatiku sa wetu càmmooñ, jéggi nangami jéego, boo gasee foofee da nga fa fekk màndarga ma. Ba mu defee loolu it fekk na ko fa. Loolu day wane ni la nga xam ne Sëriñ Tuubaa dencaloon na ko fa njaboot gi, la nga xam ne Sëriñ Tuubaa jubloo na ko ca barab ba, mi ngi feeñe ci loxo yi sëriñ boobu di Sëriñ Masamba Kanni. Léegi nag histoire, xam nga ni mu baaxoo, nit ñi dañuy wax ci lu leen leerut, wala sax ñuy jël ay engagement ci loo xam ne wérut, wala ñuy commentaire ci loo xam ne xamuñ nam demee. Waaye loolu moom moo amoon. Sëñ Masamba Kanni la fa Sëriñ Tuubaa yebal mu feeñal ko, mu daaloon ko fa it, mu nekk fa ba ni fa ab taawam nekkee Sëriñ Maram Buso. Ginnaaw bi nag la ko fa Sëriñ Bachiru fekk. Loolu mooy histoire Poroxaan moom. Wax da nga ci dégg lu ne nag, waaye lii ma la wax mooy ni mu demee. Ñi ko fekk woon ñu ngi fi. Sëñ Masamba ba mu fay dem am na ñu àndoon ak moom, ñu ngi fi ba léegi. Loolu xam nga lu leer la moom. Loolu nag da nga ko ci dégg, waaye loo ci mën a dégg rek jàppal ne lii ma la wax moom lu wér la moom. Su ko defee nag soxna soos yi nga xam ne la taxit mu yebal ko fa, ba mu ko febal dana ko demal ci sa bàjj sa nga feeñal sa barabu bàjjan ba, ndax sëñ Busoobe mi jur sëñ Masamba mook Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Kon Soxna Jaara bàjjanub sëñ Masamba Kanni la. Soxna Jaara nag moom mi ngi feeñ ci askan woo xam ne ulama ut taarix yi dañuy wax ne buñ ko toppee day dem ba ci Fatimatu bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne day mel ne boo xoolee 40 maam rek nga àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom la ñuy tuddee sharif. Kon moom sharifa la ci wàllu googu, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la askanam jokk. Ci biir loolu it sunu borom daf ko defal i'daad ni mu ko baaxoo defal nit ñu baax ñëpp. Defaloon na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba Muhammadul Bushiri di ko ci tagg, di ko wax ne lam tazal tuxtaaru laka fi damairil kawni. Sunu borom mësula dañ di la tànn ci biir àdduna bi. Dégg nga, def ko mu nekk karimun min karimin abauhul kuramaau, muy ko tedd koo xam ne ci ko tedd la bàyyi ko, ay baayam ak i maamam di ñu tedd. Soxna Jaara i'daad boobu la ko sunu borom defal. I'daad boobu mu ko defal nag moo tax Sëriñ Tuubaa feeñ ci moom. Da ko waajal ci askan wu sell, askan woo xam ne askan wu xóot ci diine lañu woon. Ndax waajuram wu tedd wa, muy waajuram wu jigéen soxna Asta Waalo, li ëpp ci liggéey Soxna Jaara ci moom la. Ndax liggéey bi lépp du Soxna Jaara, Soxna Asta Waalo liggéey na ci liggéey bu màgg a màgg a màgg, ndax moom moo ko yar waajal ko. Li ñuy wax éducation de base, Soxna Jaara da koo am ci ay waajuram. Ndax Soxna Asta Waalo moo nekkoon mujahida, moo nekkoon jigéen ju man góor. Bu ñuy wax jigéen ju man góor nag, du ma jël janib dunyawi bi, waaye dañuy jël janib uxrawi bi, maanaam ci wàllu àllaaxira, digganteem ak boroomam dafa nekkoon jigéen ju man góor, toogoon toogaay boobu. Am na sax ñuy wax ne buñ ko masaan a fekk ci daara ji, doo xàmmee ba xam góor la am jigéen, ngir na muy solo ak na muy muuroo ak na muy dugge ci biir donga yi ngir di jàngale diggante alxuraan ak xam-xam. Diir bi mu ko def yàgg na. Am na ñu koy wutal nag dat, am na ñuy tiddu ba di ci di wax sax ne toog na def ko 80 at. Waaye loolu lépp bu wéreeg bu wérut day firndeel ne kon moom yàgg na ci. Ndax bu fekkee ne dañ naan 80 at na, 80 at yi mat na wala matul ci lim toog di ko jàngale, loolu li muy firndeel rek mooy dundam gépp kon da koo jeexal ci jàng ak jàngale. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na foofu misaal mu am solo: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Moom ci loolu la saxoon ba Soxna Jaara mi feeñ ci ak sëñ Bousso bi. Ñoom ñaar nag di ñaari ñoo xam ne sunu borom defal na ko ci ñoom barke. Sunu borom defal na ko ci ñoom barke. Ndax sëñ Bousso bi am na ay relation yu feeñ digganteem ak sëñ Tuuba ak ay histoire yu ñu ci nettali yoo xam ne day wane ak njàmbaaram ak ku dégg ak boromam. Waaye Soxna Jaara mii it nag moom dafa jël daj dëpp ga, ndax bi mu feeñee ci diggante waajuram yu tedd yooyu nga xam damaa jël rek côté Soxna Asta Walo bi ngir bëgg a dugg ci moom direct. Moom dañ ko yar yarub lislaam, mooy bi mu tollee ci ñu war ko defal irshad, dañ ko ko defal irshad. Nag gone day toll foo xam ne soxlaagu tarbiya, soxlaagu tarbiya, ndax tarbiya dafa am lum laaj loo xam ne faw nit ki am an nudju, li ñuy wax maturité, faw nit ki am ko ñu doo ko mën a tarbiya.
Su fa àggagul nag, marxala boobu irshad lañ ci soxla. Irshad mooy jamono bu nekk nañ koy wax loo xam ne na koy dégg, mel ne ku koy aayee ka digal, waaye nag du àggagul ci bu deful ñu di ko ci dóor, wala bu defee ñu di ko ca jox ay neexal yu demee noonu. Yonente bi alayhi salaatu salaam daan defal noonu ku mel ne Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas. Boobu dañuy wax ne ci irshad la toll, ndax booba ndaw la loo xam ne amagul genn ñor gi, ñu bokk sukk ci ndab. Abdullah Ibnu Abbas di def lu mu bëgg ci ndab li rek jël ko. Yonente bi daal di ne ko: booy lekkati, xul bismillah, wala ngaa tàmbali na nga wax bismillah, wa kul mimma yalik. Am na ci dolli wa kul bi yaminika wa tamahal, del yem ci sa kanam di lekk sa ndeyjoor te tey def ndànk, boo tibbee seex nga sàqami ko ba mu mokk nga wanaasu ko doo ko tibbaat. Loolu ci marxalatul irshad ci la tolloon. Moo tax ulama yi sax dañuy sayxun murshid, sëriñ boo xam ne moo lay orienté. Soxna Jaara bi mu tollee foofu nag dafa am ay tawjihaat yu doy sëkk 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 sëkk, ba nga xam ne la borom risaala doon wax ci ne xol biñ gën a am yaakaar ci xol yi mooy xol bi nga xam ne aw yiw moo ca jiitu. Moom loolu sunu moom da ko defal, aw yiw moo jiitu ci ay xolam, ay noppam dëgg ci jiitu, bu xamatul leneen lu dul dëgg. Mu toll ci tarbiya nag, ñu dalal ko jàng, jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, jàngal ko xam-xam ba mu xam lu mën a jaamoo boroomam subhanahu wa taala li fekk mi ngi dund. Ci marxala bu teel boo bii nag, ci marxala bu teel boo bii ci la sottee ba mel nam war a mel, ba sama borom tàbbal ko ci loxoy Sëriñ Mamour Anta Sali mi waajur Sayxul Xadim. Loolu booba amagul 20 at bi loolu di am, soxna si amagul 20 at. Te ci biir loolu nag ci la liggéey liggéey bu màgg boo xam ne siiw na lool. Lenn li ñu ngi koy nettali, lenn li nettali wuñ ko. Am na ci loolu ñu ngi koy nettali publiquement, am ci loolu nag ñu ngi koy waxtaane rek ci biir néeg yi. Am ci luñ gëm, am ci luñ gëmut. Waaye soxna si lépp luñ nettali ci moom ci luy wane ak déggoom ak boroomam wala ak wilayatu wala ak njàmbaar rek féete woon na kaw loolee. Bi muy ñëw kër Sëriñ Mamour Anta Sali it bari na ay version yuñ ci joxe, xikaayaat yi bari na, waaye am na ci daal yooyu manees na koo doyloo. Waaye sëriñ soxna Anta Njaay moom fa la ko soxna si fekk. Am na ñu ne proposition ñëw soxna Jaara ci moom la bàyyi ko, moom soxna Anta Njaay. Ndax sëriñ Mamour Anta Sali bi ñu demee ba daara ji xaw a diis, ndax daara la yoroon moom di jàngale, mbooloo mi bari lool, mais ne ba kër gi liggéeyub jigéen ñi diis, mu yërëm leen ci, ci la ko soxna Anta Njaay proposé mbokkum boppam bi di soxna Jaara Buso. Daal di ko ci wax aw saaf yim ci xam, melo yeeg jikko jeeg niñ ko waajaleeg niñ ko yare. Sëriñ Mamor daal di ci dox ay jéego. Yàlla dogalit lépp woyof, lépp sotti ci anam goo xam ne lii mu jur duñu bett, ndax la yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon ne a'zamu nisaai barakatan aysaruhunna mu'una, jigéen ji gën a woyof ay mbir mooy ki ëpp barke ci jigéen ñi. Soxna Jaara ñëw ci kër Sëriñ Mamour Anta Sali, ñëwiin woo xam ne gisuñ ñëwiin wu ko gën a woyof, amul yenn teg-teg wala ay war-war wala ay diis-diis yoo xam ne ñu ngi ko doon séentu, ñu ngi ko ci doon séentu. Bi mu dikkee it mu indaale fa pas-pasu boppam, yar nañ ko, waajal nañ ko, téegal nañ ko. Téeg loolu wolof yi daan wax, mag ñi daan ko wax te xamuñ lu mu baatub téeg boobu nga xam ne daan nañ ko defal jigéen, moom defal nañ ko ko, mooy yóbbu nañ ko ci téeg ba, dij ko ci barab, yépp ko, xamal ko ne ko nag yaa ngi dugg ci loo xam ne maaraka la, maanaam ab guerre la. Ku jëm ci xare nag da ngay waaj fexe yor arme yoo xam ne boo demee kenn du am ndam ci sa kaw, la ngay jéem rek mooy am ndam, ndax alxayaatu kulluha maaraka, surtout nag alxayaatu zawjiya, kooku moom guerre la boo xam ne dugg ci am ndam du lu yomb. Waaye nag mu am mag ñoo xam ne jaar nañ ci ba am expérience bi, xam li war diggante nit ki ak boroomam, xam li ñuy wax alwaajibaat almanziliya, muy war-wari kër, lépp ñu waxtaan ceeg moom ba yeb ko ba mu xam ne moom kat waajal nañ ko ba yaramam tàng na, ba lim gis daal mooy bu duggee ci combat bi na am ndam rek mu jeex. Ñu doo ko indi ko Sëriñ Mamour Anta Sali. Bi mu dikkee nag xadar jooji mu indaale ak intention bi mu am, ci la defee istixaar, delluwaat moom it ci alquran, delluwaat ci alquran. Bari na lu ñu koy nettali, jàpp ba sell, jublu penku, jël kaamilub alquran daal di ubbi, yam ci wax ju tedd muy maakaana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiin. Sunu borom di wax fa wax ju am solo. Xam nga lislaam dafa am lu ñu daan tuddee attabanni, dañ daan adopté nit, Dañ daan fab nit di ko wooyee doomi diw te fekk diw moomee du bàyyam dëgg-dëgg. Bi yonent, avant l'islam, bi yonent bi dikkee nag, lis alxuraan dafa aaye loolu, wax ne ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu. Kenn ku nekk nañ koy wooyee baayam, te buñ ne diw doomi diw te fekk kooku du baayam dëgg-dëgg. Sunu borom nag foofu amoon na ku daan wax Zeydu, dégg nga, daan ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad ibn Abdillah it, booba fekk na Zeydu ibn Muhammad lañ daan wax. Zeydu moomu sunu borom wane ne nag Muhammad du baayam. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, du bàyyi kenn ci góor ñi ngeen naan mooy seen baay. Waaye Muhammad daal mooy kan dëgg-dëgg bu ngeen ko bëggee xam, mooy xaatimu nabiin wa imaamul mursalin. Mboolem anbiya u yeeg mursaluna yi mooy ki ci mujj a wàcc te mooy seen jiit. Soxna si lay wane ne nag amoon na mustawa aaliya, moom jàngoon na ba xam lu mat a xam. Alxuraan mën nga ko mokkal di ko tari an zahril qalb, waaye ubbi ko tiim ko xam li muy wax moom boo jàngu doo ko mën. Bi mu ci yemee dafa baaraamam teg ci aaya bi ne dokkonto nag waxi sunu boroom ji, ma giñ ne kër gi danaa fi indi asamaan su ëmb ab jant ak weer. Loolu nag dafa am wax ju ko jiitu, ndax soxna Anta Njaay mi ñu wax ne moo doonoon magum daaraam te soxna si fekk si ko, moom bi mu dikkee moom it pas-pas bu mel noonu la indaal, def istixaaram, daal dina fas naa yéene indi ci kër gi ab jant, fas naa yéene indi ci kër gi aw weer. Waaye sunu boroom jox na ko ci njaboot ñoo xam ne kenn ku nekk mën naa doon ab jant, waaye kenn ku nekk mën naa doon aw weer, muy sëriñ Afiya Mbakke ak borom gaawaan di maam Cheikh Anta. Waaye la soxna Jaara gi ñëw nit ci digganteem ak boroomam ak pas-pasam, bim ñu indilee suñ jàmbaar ji di suñ yaakaar tey ak ëllëg di Cheikhul Xadim, gis nañ ne asamaan la su ëmb jant ak weer, ndax jant baak weer wa ka leen indi ci keppaaru sëriñ Tuubaa lañ nekk. Kon sëriñ bi ëmb na leen ñoom ñëpp, indi na loolu. Waaye nag kayfiya bi ak relation yi amoon digganteem ak suñu jàmbaar jooju, soxna si digganteem ak sëriñ Tuubaa matul 14 at ci kaw suuf, 12 at la ñu wax, 13 at moom lañ dundandoo. Waaye def na ci moom lu baree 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 bare ci njëlbeen, ndax dañuy wax ne faaqidu shay'in la yu'tihi, nit ki lu mu amul mënu ko joxe. Soxna si nag lam doon jox sëriñ bi day lu nekk ci moom, ndax dañ ko waajal yar ko. Moom dañ ko yar boobu yi ñu ko yar da ko doon feeñal ci ak njabootam, ndax bokk na ci aw doxalinam yi mu daan doxal diggante ak njaboot gi. Wax nañ ne bu ma saan toog njaboot gi wër ko muy waxtaan ak ñoom, da leen di orienté ci siiratu saalihin. Day seet nit yàlla yi nga xam ne ay saalihoona lañ, muy nettali seen jikko ya, seen njàmbaar ga, seen pas-pas ya, seen jubóo ga ak seen boroom ak lañ amoon ci yàlla. Loolu daan nettali njaboot gi ngir bëgg ñuy xeemeem loolu di ko roy. Ba bis nag Cheikh Mouhamadul Bachir mooy nettali lii ma la wax, boo demee ci Minan danga ko ci fekk. Nee na am bis nag mu toog ak sëriñ bi di ko wax ne bokk na ci day aada yi gaa yu baax ya xiyaamu layli, fu guddi jote rek ñu daal di fas yéene fanaane jaamu seen borom ba asamaan set. Loolu moom seeni jikko la woon. Waxuma dund gi ko sëñ bi dund, waaye ginnaaw bi sax bi muy bind dafa dem ba di ko dugal ci ay mbindam moom it. Kaanu ida laylu arqa sitra saa xalakin qaamu siraan li ihyaai dujunnaati, nga xam ne da koy baamuwaat. Loolu soxna Jaaraa ko xamaloon moom ci njëlbeen. Nga xam ne wax nañ ni sëriñ bi booba mi ngi toll ci juróom-ñaari at, nga xam ne tollagul ci dal, waaye kàddu soxna Jaara googi daf koo dugg, doon virus ci moom boo xam ne fu guddi jote rek day génn fanaane taxaw ba asamaan seet ngir bëgg a bokk ci gaa yu baax yooyee. Loolu da koo topp, da koo topp ba gis nga xasidaam nga am solo googu muy bind ci xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Ñooñu ko soxna Jaara daan wax. Am na nag ñuy wax ne tawriye la, boppam la ci jublu, waaye comme que jamu la def, damair yëpp jamu lay doon, dégg nga, mën nañ ko delloowaat ci ñooñu ko soxna Jaara daan junj naan ko saalihoona yi nii ak naa. Moom nag mu dal di jël seen jikko yooyu ak li ko soxna si waxoon, dal di ci liggéey xasida gu am solo goo xam ne mi ngi ko liggéey ci xaal bu doy waar, waaye wax ci lu am solo ci tasawuf loo xam ne orienté nañu baree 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 bari. Loolu liggéey soxna Jaara la. Soxna si nag nekkee kër sëriñ Maamoon Anta Sali jikko yu am solo, ndax digganteem ak boroomam, digganteem ak sëriñam bi mu nekkal muy sëriñ Maamoon Anta Sali, ak digganteem ak mbokki daaraam yi mu fi bokkal nekk, kenn ku nekk dafa am ay xuquuq yu dox sa digganteeg moom. Digganteem boroomam lépp mat na, ndax dañuy wax ne sawaama la woon, Moom Soxna Jaara ku daan dëkke koor la, waaye it xawaama la woon, ku daan dëkke taxawal guddi yi la, di dundal xiyaamu layli. Te loolu Sayyidatuna Xafsa, gis nga ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewee mu dellu këram, ca njàmbaar ga ak pas-pas ba, sunu boroom yebal Sayyiduna Jibril mu wàcc ci kaw suuf, daal di koy fayli, ne ko sa boroom nee na nga fayli ji Xafsa, ndax innaha sawaamatun qawaama, ab woorkat la, ab jullikat la, te ëllëg yowmal xiyaam day bokk ci say soxna. Waaye ñaari melokaan yooyu rek la ko taggee bi mu koy fayli si. Ñaari melokaan yooyu nag dafa nekkoon ci Soxna Jaara. Moom sawaama la woon, qawaama la woon, digganteem ak boroomam mat sëkk. Digganteem ak Sëriñ Maam Mor Anta Sali, ci ngay dégg nettali yu bari yii, nettali yu bari yi ngay dégg, ba ci am yoo xam ne sax léeg-léeg nit di ko dégg du ko gëm, fekk lépp wér daanaka. Loo ci dégg rek luy wane ngóor ak njàmbaar, soxna si romb na fa digganteem ak moom. Ndax bi mu dikkee ci kër gi it dafa def boppam dongam muritu, xam ne ngërëmul Yàlla mi ngi ko mën a amee ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali mi. Ndax yonente bi lam jàngale woon moom mooy jigéen bu wooree weeru kooram, julli julli juróomam, natt asaka, añ Màkka, am ngërëmul borom këram, bu faatoo tàbbi àjjana. Isa sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa ataat zawjaha daxalatil janna, am daxalat jannata rabbiha. Mu daal di nekk ci loolu nag, fas yéene la war ci boromam mu di ko matale, waaye bi nga xam ne mooy complété tabbeem ak tàbbeem àjjana, te mooy ngërëmul Sëriñ Maam Mor Anta Sali, mu daal di sax ci loolee. Waaye nag am na ngërëm moom, laata mu fi jóge am na ngërëmul Sëriñ Maam Mor Anta Sali, ndax gis na mu defal ko lool jigéen dootu ko defal góor, wala gisuñ jigéen defal ko góor. Ndax jamono ji ñu toll gisuñ genn jigéen ju borom këram di tàngaloo café, mu daal di ak armoire six batam tas ko def ko matt ngir ñàkk lu mu toggee. Genn jigéen ko sa borom kër jaralati amatul. Jigéen kay léegi day poñe borom këram ngir mu wutal ko armoire, donte 4 battant la, 5 battant, 6 battant. Soxna Jaara la mu gënoon a am ci valeur keroog ba borom këram soxlaa te amul fenn fa mu faje aajo jooja, loolu rek la akki, xam ne mën na ci am ngërëmul Yàlla. Boobu xoolul li ñuy wax mataau dunya wala zahratu dunya, xoolu ci dara. Loolu siiw na, yaa ngi koy dégg ñi naan mi ngi amee woon Xuru Mbàkke. Wax yi bari na, waaye barab ba mu amoon man yitteelu ma. Li ma yitteel mooy def na effort bopp jigéen ñëpp war nañ ko ci mën a roy, mooy seen borom kër lenn ni seen alal bu mu soxla, bu mu fekkee soxla seen borom kër. Soxna Jaara foofu la nekkoon, muy benn. Ñaareel ba, digganteem ak Sëriñ Maam Mor Anta Sali, dañ ci di nettali lu bari léeg-léeg effort bu mas a def bopp. Loolu day wane ni daal ndigal fu mu ko fekk, donte bakkanam da cay rotit, na ca rot. Te xam nga ndigal moom, Sëriñ Tuubaa nee woon na la darara ma al ism, ndigal du ànd ak lor. Li fekk nit kaa ngi am ndigal ca la muy def rek, lor du ko ci fekk. Soxna si loolu moom nee nañ Xuru Mbàkke la, wax nañ ko, waaye daal li wér te am solo rek mooy lu wér la moom am gi. Dafa am bis soxna Sëriñ Mamor di liggéey, di jàpp, ñenn ñi nee nañ, ñenn ñi ne déedéet, dafa xiinoon di ngelaw, mu di ko takkaloo aw sàkket, di ko ko téyeloo ngir war koo takk. Ngelaw la ëpp ko doole, moom sëriñ bi mu dugg ci biir. Bi mu duggee jàpp ne soxna si fatu ji na, ndeke soxna saa ngi taxaw di xaaraat ndigal, ndax jot na ndigal lu ko tax a téye, waaye jotaatu ndigal lu ko tax a bàyyi. Mu taxaw di ko téye ba asamaan set, ngelaw li dal, taw bi sebet. Bi sëñ bi génnee ci fajar gi fekk mu taxaw, bi mu ko laajee mu ne ko damaa jotoon ndigalul téye te jotuma ndigalul bàyyi, moo tax ma taxaw, ma fanaane fee taxaw. Loolu it di wane ni moom ki mu nekkaloon defoon na ko maabat, maanaam maabat defu ko woon maabuut, waaye maabat la ko defoon. Yàlla rek mooy al maabut, moom la ñuy jaamu, waaye borom kër nag maabat la, ku ñuy jaamoo Yàlla ci moom la, ndax ku ñuy wut ngërëmul Yàlla ci moom la. Kon defoon na ko ko ba am ci moom ngërëmul Yàlla. Ñi mu bokkal ne ci kër gi it, kenn ku nekk làq na sa ngërëm, muy soxna yi, muy dongo yi. Dongo yi moom boo digloo wolofal yi murid yi nga xam ne dégg nga dañuy jël histoire def ko wolofal wu neex ba gën a neex a dégg, dangay gis ñu ci nettali yoo xam ne soxna si moom bu ñu sañoon bis bu set kër gi moo koy aye, ngir njàmbaar ga, ngir xër ga, ngir tabe ga, ngir yaatu ga. Te xam nga yooyu day ay jikko yu wuute. Nit dana tabe waaye du xër. Da nga gis nit ku tabe bu yoroon fii 100 000, mën na ko joxe ba mu jeex, waaye du xër de. Maanaam day wut 200 nit, kenn ku nekk mu jox la ci 500. Nga gis koo xam ne day tabe ba noppi xër, mën a yor 100 000 yëkkati ko joxandoo ko kenn nit. Loolu mooy xër. Soxna si dafa boole woon yépp, lu mu am mën na ko séddale, waaye bu gisee kenn nit mën na ko jox lépp. Foofu la Soxna Jaara nekkoon. Nga xam ne la Sëñ Tuubaa doon ñaan boroomam ci ñaari xasidaam yi, muy Matlabul Fawzayni ak xasida gi ñuy wax Sindiidi Sayfi, yu nga xam ne ñaan yu ci bari wax nañu soxna see taxoon muy wax.
Buñ xoolee soxna si dafa bayit yooyu dafa inti baaxoon ci kawam, dafa dëppoo woon ak mbiram. Lim doon wax wa zawjatan saalihatan tuinu ala tuqaa wal birri ya muinu. Soxna Jaara dafa nekkoon zawja saaliha ci Sëriñ Maamor Anta Sali, nekkoon it muina ala tuqaa wal birr, doon ko dimbali ci ak ragal Yàlla, waaye doon ko dimbali it, doon ko dimbali ci ak mbaax. Lam doon ñaan ci wa tawbatan xubilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluhat bi diini yallahu, ba tey nekkoon na saluhat saaliha bi diin, diineem lépp matoon na, nga xam ne diineem dara manqué wut, waaye ni mu doon dunde ci biir néegub sëyam ngir xam ne jigéen moom ala kulli xaal dañ koy yilif, mu teel a nangu kilifteef. Ngërëmul Yàlla wa ala kulli xaal dañ koy wut, mu teel a wut ngërëmul Yàlla. Njabootu ak njaboot dañ leen di yar, mu teel a tarbiya ak njabootam, orienté leen, teg leen ci yoon woo xam ne looloo ko yóbbu fee mu nekk, moo ko fa tëral ci dogalub Yàlla, moo waral ñu koy fàttaliku tey jii. Ndax Sëriñ Maam Mor la àndaloon dem Saalum, ba muy dem Saalum it demutoon ngir des fa, ab xare leen fa yóbbu woon. Waaye bañ demee ci ak njàmbaaram ak nangoo sonnam, te fekk ko ci marxala boo xam ne doon na jigéen ji wérut, wax nañ ni yëngu yi ñu doon yëngu ak déplacement yi moo ko jàpp ba bi mu tollee ci zamanul wilada, ci la wujjee boroomam subhanahu wa taala. Nga xam ne kon day mel ne moom shahida la. Bu ñu xoolee moom soxna si, bu ñu xoolee shahida la fii mu ne dem na ci étape boo xam ne bi Sëriñ Tuubaa di lim ñi nga xam ne de suñu laaj seen biir bàmmeel, boo demee da nga ko ci fekk moom boole dañ ko ci. Nga xam ne bari na ay ndombay tànk yum ràngoo ak ay daraja yum ràngoo yoo xam ne bokkut ak lim liggéeyal boppam ba am ko ci ngërëm. Sëriñ Tuubaa nag wax na ci moom lu ne, seere na ci moom lu ne it, ñaanal na ko lu ne it, ngir diir bi mu ànd ak moom li muy gàtt-gàtt, kiimaan gu nekk sëriñ bi feeñal na ko, xar baax gu nekk feeñal na ko, waaye sutura su nekk yi soxna si làmboo ko rek. Lu mu indi ci kiimaan ak xar baax, soxna si indi ko ci sutura, ànd ak moom ci noonu ba ni mu tàmbalee feeñal liggéeyam bi, fekk boobu soxna si wujji na boromam subhanahu wa taala. Bi sëriñ bi tàmbalee liggéey bi ba dugg ci nattu yi tamit, fu mu tare ba tar ba tar ba metti rek, soxna si fekk ko fa. Fu mu tare ba tar ba metti bañ yaakaar ne foofa warees na faa mën a jékku sëriñ bi bu doon nitu kese, soxna si dana ko fekk, di ko wan ne ba léegi bàyyiwuma la, maa ngi ànd ak yow. Néegum Ndakaaroom bii nga xam ne fi la njëkk a tàmbalee gis tartar, nga xam ne sëriñ bi bu koy nettali ci boppam ci Gisaw Shakur al Atuf fi jawaabi Abdulatif, day wax ne néeg bi biñ ma ciy dugal, ni mu xate ak ni mu lëndëme ak ni mu tàngee ak la fa nekk ci xeeti ñaw ka, mbindeef mënu koo muñ saa. Waaye biñ ko ci dugalee ci melokaan wu metti ak xeetu toroxal ak xatal ba mu dugg ci biir, moom ni ko suñu borom bind rek, nga xam ne moom xelam daal di dem ci borom, moom daal di kàbbar julli. Sëñ Musaa Ka di ko misaal, nga xam ne àgg na ci xataayu néeg bi, mënta sujjóot ngir ay tartar ak i rab ak ya fa nekk, jàng fa Baqara ak Ali Imran. Wax nañ ña ko fa doon fekk ngir bëgg koo xettali, soxna Jaara moom bokk na ci. Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dollee dëra. Am na ñu ne dëral, am ñu ne dolle ay daara. Kon soxna Jaara fekk na ko foofee, muy al marhalatul ula ci al ghaybatul bahriya. Bi mu fa jógee, ñuy defi pexe, ndax diirub tukkeem saa buñ xëyee seeni pexe, seenum xëy, seenum ngont, guddeeg bëccëg, li ñuy nekk mooy lu éliminer sëñ bi physiquement. Ci la ñuy xëy di ci gont. Loolu dem ba yóbbu leen ci ne nañ gas kàmbu taal kook sawara, nañ defoon sunu maam Ibrahima ba sunu borom xettali ko ci yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ñu xalaat loola ne war naa mën a dellusiwaat. Ñu gas kàmbu gu yaatu, taal ko ba mu yànji, ba mu arrixuuna yi dañuy bind di wax ne nangami kilomètre ci digganteem ak asamaan, janaaw lu ko tiim daanu ngir tàngaayu sawara wi. Ñu daal di fab sëriñ bi sànni ci biir, daal di suul maasale. Loolu nag sëriñ Abdul Ahad mas na koo nettali, wax ne foofee soxna Jaara, Seydina Jibril, Mikail, Israfil, Asrail, ku ne fekk na ko fa, bëgg koo xettali. Mu laaj leen ba xam ndax seen ndigalul borom la, ñu ne ko déedéet. Mu ne leen kon nag bàyyi leen maag sama borom, xam na ma te doyloo naa xam gi ma xam. Nee na am amu ci lu lul rek am jëmm ju sëq ci ay mbaggam, daal di koy génne sànni ko ci bit, ne ko wéyal ci sab liggéey. Mu geestu gis muy soxna Jaara ndeyam. Loolu ci ànd gi mu àndoon ak Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Kon jëmm ju mel noonu nii nag, buñ tollee ci di waajal bis boo xam ne moom lañ ciy fàttaliku, bis boo xam ne moom lañ ciy ñaanal, bis boo xam ne moom lañ ciy sant, la ci ëpp solo te gën a mat a xam mooy ñu xam len nat, donte sax benn jikko la ci digganteem ak boroomam, benn jikko ci digganteem ak Sëriñ Mamoor Anta Sali, benn jikko ci digganteem ak mbokki daaraam yam mbokkalo nekk ci kër ga muy soxna Anta Njaay ak ña ca des, Ak benn jikko ci digganteem ak dongay tërbe yi, dongay daara yi mu bokkaloon nekk ci kër gi, ak lenn ci digganteem ak Serigne Touba mi nga xam ne mooy doomi boppam te suñu borom feeñal ci moom ay kiimaanam. Loolu jàpp naa ne jigéen ju jël juróom yooyu, lenn lu ci nekk nga jël ci benn, def ko ab yóbbal, fas yéene di ko jéem a saxal ci sa biir, di ko jéem a dund, téye ko ba déwén nga jéem a amaat ci moom lu mel noonu, da nga raw sag maas. Loolu daal leen la ci jikko yi nga xam ne mën nañ ko. Ginnaaw nag jataay bi improviste la, dañoo jékki-jékki rek woote ko, man bàyyiwu moon xel danaa ci bokk. Loolu moom luñ teewlu la, expérience la bu ñu xam ci soxna si, loo xam ne mën nañ koo baaxee suñu mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Di ñaan suñu borom nag mu taas ñu ci barkeem, bis biñ ci séentu ñu àgg ci ak jàmm, ñi koy waajal suñu borom jàppandal leen ay waajtaay, dem beeg dikk bi suñu borom jàppandal ko te leeral ko, def ci jàmm, te lépp mu def ko aw yiw, sotti ñu ko ci suñu réew mi, fayal ñu suñu jàmbar ja Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Isa salatil maratu xamsaha wa saamat shahraha wa ataat zawjaha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannati rabbiha. Sëriñ Cheikhouna Bousso, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci li nga xam ne itam tënk nga ko jëmale ko ci jikkoy soxna Jaaratullaahi. Waaye itam sëriñ Abdou Lahad Bousso leeral ko ci daayira bi nga xam ne moom moo di Asxaabul Jannati, te ngeen àndoon ceek télévision bi nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri, lépp ci waajalee ko li nga xam ne moom moo di bésub soxna Jaaratullaahi bu tedd boobu. Kon mbokk yi, noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di wàccaayu màggal Poroxaan bi ba bés ba itam, lépp loo xam ne taataan nañ ko fa, muy loo xam ne itam lu jëm ci bés bi, incha allahu rabbi fas yéene nañ koo ànd ak yéen. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ in jëlee si woon fii ci Touba, ànd ci ak Serigne Cheikhouna Bousso ak Serigne Abdou Lahad Bousso ak daairatu Ashabul Jannati. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla saa su nekk nii ngeen di ànd ak yéen ak soxna Jamilatu Jaxate ci wàccaayu màggal Poroxaan. Wa billahi tawfiq, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soxna Jaara jóg way fi nga ni seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen Jaara kon mi neewi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke soxna Jaara.